Sëñ bi, ñu ñëw ci Rawdu, ci màggal gi. Man Rawdu mi ngi dund ba léegi, yaakaar naa. Xanaa lan mooy seen liggéey? Lan ngeen liggéey ren? Nga baal ma, dama.
Saliou, yaa ma gën a xam ne Rawdu ngi dund, ndax yow yaa ngi seetaan waxtaan yi. Wax nga ma léegi ne ma waxtaanu suñu seexu naa wi jël nga ko ba dugal ci site bi. Te xam nga ne Rawdu ko taxaw, kon xam nga ne mi ngi dund.
Waaw. Ñi ko gis bëriwut de, sëñ bi. Ñi ko ñi
Kon sa télé bi la ñu bari seetaan, ñu bari.
de man kay dama yem ci rek ne yow xaw ma ne woon sax Rawdu am na programme foofu bu nuy war a génneeg yooyu. Man kay moo xamoon waaw.
Oui ma sëñ Saliou, ginnaaw Yàlla jël nga ko ba dugal ko sa site, te leer na sa site nit ñaa ngi koy seetaan, kon xam nga nit ñi seetaan nañ ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Li ma doon wax daal mooy Rawdu Rayaahiin moom ñu ngi ñaanal Yàlla dolli ngërëm Mawlana Cheikh Salih Mbacké mi ko sosoon suñu digg radiyallahu anhu, liggéeyal ci Sëñ Tuubaa liggéey bu mucc ay bu rëy, ba tey jii kër yu bari ci kër yi diine yi di roy liggéeyu Rawdu, di am programme yoo xam ne njëkk raw di ko def fii kenn daw ko def.
Waaw, ay ca. Waaw. Amin, amin. San.
Bañ ko sosee léegi li ñu fi génn ci ay téere Sëñ Saliou kenn xamul nu mu toll, li ñu fi liggéey ci xam-xam kenn xamul nu mu toll.
Ban année la sosoo woon?
82.
82.
Saf la 2002 laa bëgg wax, 2002 2002 ba nag ni mi ngi dox, at mu jot mu seqi jéego.
2002, waaw kay. Ah.
Boobaag léegi waxtaan yi amul benn at mu jot defuñ ko, te day ànd ak waxtaan ci bopp téere lay doon bu ñuy génne jox ko gan ñi. Gan ñañ fay dajale it nag mooy niti xam-xam yi nga jóge ci këri diine yi, ñi ñuy tudde ay duyuful maan yi nga xam ne moom xam-xam lañ bàyyi seeni kër ñëw. Teraanga jël mën teral ci àdduna it buuru seen bët, waaye nag boo tibbee ci kàggu Sëñ Tuubaa jox leen, buñ demee dolli ko. Am na ci mbokk yi wax ne ñoom saa bu ñu fi jigee dañ fi jël yóbbal boo xam ne dañ ciy nekk ba déwénaat, te ñoom ñoo ko seere. Ren jii loolu amaan na, liñ baaxoo def ren lépp incha Allah ci màggal gi def nañ ko. Xam nga baaxoo nañ def ay waxtaan yoo xam ne ci penc ci lañ koy jëmee ngir bàyyi xel ñi àndoon ak sëñ mag bi ridwanullahi alayhim, am taxawaay yu mucc ayib.
Waaw.
Ren ji ñu tànnoon sëñ Modou Khary Mbacké Pofdi, dem ci njabootam ñu def waxtaan yu am solo, njaboot gi it wane fa kan mooy sëñ Modou Khary ak taxawaayam fi mu nekkoon ci sëriñ bi, ci wetu sëriñ bi, doon fa liggéeyal sëriñ bi, doon taalibe bu loo xam ne am nañ am solo lool. Demee ci sëñ Babacar Ndiaye Thiergane, xam ne ci mag yi Bawol yi nga xam ne ñooñu ràññi ko woon lool ca seen digganteeg Teñ Tanor, ca la bokkoon, moom it def fa waxtaan seen njaboot, waxtaan yu am solo. Bañ fa jógee, loolu mooy ci waajal màggal gi.
Étape bu njëkk.
Waaw, ci biir màggal gi it am na ñaari jataay. Benn bi nadwa lañ koy tuddee, bi gis mooy conférence bi. Nadwa bi naka jekk dañuy boole Touba ak yeneen i këri diine. Ren dañ leen waxtaan ci taxawaay bi nga xam ne mag ñi, magi réew mi taxaw nañ ko làkku arab ki mu nekk làkku diine, liñ ci liggéeyal lislaam.
Waaw.
Am ku jóge ci xaadiriya wax ci li ci xaadiriya liggéey, kooku ñu ngi ko tànn woon ren ku jógee Casamance. Am ku jóge ci tarixa muridiya def ko, amoon waroon na am ku jóge tarixa tijaaniya, waaye ci mujj gi da am ngànt bu ñëwul. Nga xam ne niñ koy defee mooy day am ku njëkk a waxtaan ci thème bi ci boppam, maanaam alxuraan ci boppam ban wàccuwaay la am ci làkku arab, ban wàccuwaay la am ci lislaam.
Làkku arab.
Ñoo xam ne làkku diine la, mag ñi jànguñ ko woon ngir ne ay aw làkku arab lañ ko doon jàng ngir làkku diine, ndax mënee suta dégg diine te xamu arab. Sëñ Tuubaa liggéey ci liggéey bu rëy, mag ñi ci réew mi noonu ñu daal ci leeral loolu ba noppee nag sëriñ Cheikhouna, sëriñ docteur Abdou Lahad Lo moo doon leeral taxawaay bi Sëriñ Tuubaa ak yoonu murit liggéey ci làkku arab boobu, waxtaan wu am solo.
Sëñ Tuubaa.
Am mel na mbokk mu jógee Casamance def ci tariixa tijaaniya, suñu mbokk tijaan yi ñu am gànt ñëwut te booba dabaatal ko fekk na mu xaw a jafe, te yëpp lu ñuy bind lay doon.
Waaw.
Xëy ñu ngi mébét dajale ko ci ay téere bis. Waxtaan moo njëkk a jàll, ñu bari ci këri diine yi teewee ko, jël fay kàddu ba ñu noppee it seere ci seere yu rafet, gis ne làkk la woo xam ne li ci mag ñi liggéey kenn xamul mu toll. Wala na Cheikh Ahmadul Xadim rawatina mi si surtout gis am mbind mudul arab, téere yim taalif ci xam-xam, ci tagg yonent bi, ci sant ay sant sunu borom ci xéwalam yi, ci dénkaan yim defal taalibe yi, waare yi, lépp arab la ko doon bind. Soññee ci, dégg nga, àgg ci wax ne dañ ko aramal ci moom wax bind ci lul arab.
Wala jàng wala jàng wala jàngale ci lu arab. Nga xam ne moom li mu doon jàng lépp arab la doon jàng. Yàlla defal ko ci cër bu rëy, mu liggéey ci liggéey bu am solo it nag.
Arab la ko.
Taalif ay téere ci fànn gu ne. Taxawal ci ay daara yoo xam ne ba tey ji meññeen moom moo tasaaroo ba ci mën nga ne daara yu mag yi ne ci yoon wi tasaaroo yëpp ci loolu la jógee. Kon làkk woowu nga xam ne tey booy wër fuñ ko jekkoo dëgg, ñëwal Tuubaa. Tom boobu waxtaan nañ ko bu am solo.
Waxtaan ngeen.
Conférence bi it doonoon.
Sëñ bi, nga baal ma foofu bala ngaa dem, ma laaj fee lu tax kon yéen ngeen di xutba wolof gi, xutba wolof bi, loolu fan ngeen ko jëlee, lan mooy seen dalil?
Suñu dalil mooy yonent ay salaam moo ne xutba ci nit ñi lañ koy jëmee. Nit ñi nañ leen wax luñ xam. Xutba bu ñu wolof de, dañuy xutba ci arab. Bu noppee teg ko ci wolof. Kenn ci ñun bu jékki-jékki ñëw xutba ci wolof mu jeex. Lim santaane woon muy cosaanul xutba muy arab dañ koy def. Kon def nañ ndigal li, waaye ab risaala la bu jëm ci nit ñi. Suñu saaliw mbooloo toog am lu xew ci dëkk bi, ñu ci def loo xam ne lislaam gërëmu ko, nga ñëw waajal ab xutba, lislaam day tere lii ndax lii ak lii ak lii, bàyyi leen ko ndax boo ko bàyyiwul lii lay jur. Loolu lépp nga wax ko ci làkk woo xam ne ñi ngeen wax kenn xamu ko ci. Jàpp nga ne bi nga génnee nit ñi jariñoo nañ ci. Defal ndigal li mooy arab moom dana ñëw. Buñ demoon nag ba nit ñi dégg arab fañ bëggoon àgg, fexe ba ñëpp jàng arab, xam ne soo waxatee ñëpp xam li nga wax, boobaa kenn du ko teg ci yoon làkk, kenn du ko teg ci làkk.
Yéen ñi ngeen koy tekkee nii di wala ñeneen ñi, yow yaa ngi koy def, waaye man gisu sa xutba yow, ñeneen ñi ñoo la ëppale ci sax bés noonu ci kii bi. Ñi ci wax ci actualité ba ci ki màggal gi nga taxaw di wax loo xamante ni yow sa gis-gisu bopp nga ciy wax, ndax loolu gis-gisu diine nga waroon a wax wala sa gis-gisu bopp?
Xam nga man Sëñ Saaliw li may def laa man sama xutba wutuma ci bës, dégg nga, xëy na kon ñi ngi wut man am ñoo ko am.
Waaw.
Ndigal man ndigal la am, ñu jox ma ndigal di may taxaw ci jàkk ji.
Léegi noonu ñuy tekkee xutba bi ci wolof, yow nan ngay xutba?
Ndigal liñ ma jox ci lay nekk.
Waaw.
Moo di ne ci misaal naa la jox misaal.
Waaw.
Màggal gi jàllee,
Waaw.
xutba bi ma def arab laa ko bind,
Waaw. Waaw.
wax ne bis biñ doon màggal
Waaw.
liñ ci war a jànge bokk na ca. Bokk na ca.
Bokk na ca.
Gëm yàlla gu dëgër mën naa dékku natt bu ne. Bokk na ca ku yàlla tegu natt ku ne da laa bëgg a tànn. Kon bu kenn jàpp ne yàlla day nattoo ni ngir soxore ko. Sëriñ Tuubaa jëmmal na ko radiyallaahu anhu. Kon lam ko jural gëm yàlla gu dëgër ga ba tax bu dëggoo am noonu lu pexeem bari bari, lu ay ngànnaayam bari bari, yow jaam bi nga nekk fu wéet ak wéet li ko ñooyam, yàlla moo lay aar. Mooy ne bis bii mën nañ ko ci jàng. Waaye dañ jàng it mën a jéggale. Nattu bi li métti métti ba mu dellusiwaatee da ne jéggalaat samay noon. Kon du ngóora nga jekku say noon jekkali leen. Loolu wax naa ko ci arab mu leer. Boo noppee tekk naa ko liñ ci wolof. Ñu xam ne bis bii kat ndeke war na ci jàng lii, may leen nag yii. Ku ñëw ci dëkk ba ngay dem yóbbuwoo fi dara ci yii. Jële woo fi mën a muñ. Suuxatoo fi sa gëm yàlla. Jële woo fi mën a jéggale. Jërutoon nga fi ñëw.
Yooyu nga ci war a jàng.
Waaw, loolu bokk na ci li ma ci wax.
Yow kon Waaw.
Wax ko ci arab. Man damay def bu mu jàngee xut ba mu àgg ci arab.
Waaw.
Bu njëkk bi.
Waaw.
Ma tekki lépp ci wolof. Lu njëkk li ma jàng ak li ma jàng ko toog. Muy xut bu njëkk bi.
Waaw.
Bu may siggee jàngaat li ma jàngutoon ci arab ma jàng ko, ñu ñaan daal di wàcc julli.
Kon yow yaay bind say xutba?
Waaw, maa koy bind, waaw.
Doo jëloo ci xutba yi di yi fi amoon?
Maay bind samay xutba, Sëñ Saliou.
Yaay bind, waaw. Loolu leer na. Kon xutba woo ci jigéen ñi doon solo ko summeeku di sol ay or ak yooyu, waxoo ci loolu actualité?
Waxuma ne du ma ci wax, waaye waxaguma ci. Ndax mbir it man jamono ju ne damay xool rek la ma jàpp ne moo gën a yey. Maa jàpp ne boobu bind bi jiitu rek mooy ñun war nañoo suuxat suñ gëm yàlla. Sëñ Tuubaa lu mu rawee ñëpp, ma ne ko ñëpp, mooy gëm yàlla gu dëgër. Mën a dékku, faaliwut am noon. Wax naa ci ne ba mu nekkee fii biiri njabootam, lam doon wax. Ba mu nekkee moom kenn di defal lépp boppam, daa wéy di wax loola. Digg mu yàlla di ko sant, di koñ, di gërëm, di julli ci yonentam ba ni mu dellusi waatee. Wax ne seen waa ji bañut ko topp mbooram.
Waaw, macha Allah.
Loolu laa jàpp ne man ci jamono jooju fàttali nit ñi loolu mu ëpp solo.
Ok.
Du tee nag yi ci des yëpp lu ñu war a àgg war dañ ci àgg, dañ ci waxtaan. Ndax màggal gi nag màggal la tudd, ndax boo gisee may la ku fi ñëw te jëlee woo fi yii, jërutoon nga fiy ñëw.
Jëru nga ñëw, waaw.
Kon képp ku def yoo xam ne ba mu yëg nga ne ba mu dee ba ñëw jëlewu, ndax am na koo xam ne la mu doon def moom bàyyiwut xel yi may wax, sëñ Saliou.
Waaw.
Ku bàyyi xel yi am na yoo xam ne doo ko tal.
Doo ko def.
Kon xëy na tudduma ko.
Ci kaw waaye ci dim nañ ci biir wax ja ku amuk seetlu wala settantal da nga ko ci déggaale.
Détail. Feeñ na ci.
Leer naa ne yii moom ku ko mënta dégg ci màggal jërutoon nga fi ñëw. Ndax ay bind lañ fi jàng, boo mënta jël yëpp it fexe ba jël ci benn. Bu déwénee nga jëlaat beneen, bu déwén jël benn, bu yàggee nga gën ñëpp.